Naxe leen loolu ba ñu topp ci loolu, nekk ci mu yàq seen digganteeg seen boroom. Ndax lu sobewu ak lu salte loolu, li muy def rek mooy di dëddale nit ki ak ki nga xamante ni mooy boroomam, di dëddale nit ki ak li nga xamante ni mooy lu baax li jóge ci Yàlla, ba pare di ko jëmale ci Yàlla. Day dem ba nit ki day mel ne sax day mujj bu soree ci yooyu dootul bëggati lépp lu baax, dootu ko bëggati. Bu ko defee di ko sori, di mel ne ku koy daw, di commencé di daw nit ñi nga xamante ne bi ñooy wax ci lu baax wala di góorgóorlu ci lu baax wala di ci yëngatu. Boo leen gisee wala nga dégg leen sax, wax ji day mel ne daf lay fat, di la gêner. Seytaane di la gën a féetale ci boppam, di la gën a féetale ci ay gaawam. Wa man yaashu an dikri rahmani nuqayid lahu sheytaanan fa huwa lahu qarin wa innahum la yasuddunahum an sabili wa yaxsabuuna annahum muhtadun. Mooy saa bu fekkente ni nit ki sori na njub rek, seytaane di gën a am ci moom doole, seytaane di gën a am ci moom doole ba sànk ko, soril ko dëgg. Ba tax na kon bu ñu waxee par exemple tey ay jeunes yoo xam ne yu mel ne ñu mel ne ñu nekk ci seen niveau bi ngeen nekk, nga xam ne ci âge adolescence, diggante adolescence, jeunesse, nekk niveau bu étape bu sensible, ñu ne ay vacances mi ngi ñëw, nga dégg caaxaan bi, yenn borom télé yi commencé jug di organiser yenn ay festival fii, ñi di organiser ay concours nangam, ñi di organiser fii ay lii. Ñooñu ay liggéeykatu seytaane lañ. Am na si ñoo xamante ni seen yitte ci suñu réew mii mooy yàq ndaw ñi, yàq jeunesse bi. Biñ fi nekkee ba léegi, seen moyens yi ñu fi yor ci wàllu média ak wàllu li ñuy yëngatu yépp mooy pervertir jeunesse bi, parce que kenn lañ ci ñooñu nga xamante ni ñooñu laay tudd, mooy seytaane moo leen tasxiir, muy jël leen, tàggat leen, di leen jëfandikoo, ñu nekk jumtuwaayu seytaane bu seytaane di sànkee jaamu Yàlla yi. Lu bari lañ sànk, lu bari lañ yàq ci doomu jullit ñi. Réew mu mel ne réewu Sénégal, nga xam ne réewu jullit la, bu ñu demee ba vacances jot, kenn ku nekk ci ñi fi nekk di ay père de famille waroon xalaat fan laa yóbbu sama doom mu mun fa jàng alquran, mu mun fa jàngaat diineem. Même bu fekkee day am divertissement, mu nekk divertissement boo xam ne bu sell lay doon, bu koy amal njariñ lay doon. Buy def sport, mu def sport boo xam ne dina ko jariñ. Buy def divertissement, mu def divertissement bu koy amal njariñ, mais bañ a dem di tàbbi ci yoo xam ne day yàq ay jikko xale bi, tàmmal ko yu bon, bëggloo ko yu bon. Du ma def loolu, waaye malheureusement da ngay gis ne yooyu bu fi jibee, ni nit ñi di dawee di ci jëm, bàyyi seen njaboot ñu dem dugg ci yooyu, yow dalay sax jaaxal ndax ci réew jullit lañ nekk, ndax ñi fi nekk dëgg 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 l'islam ñor na leen, ñu bëgg seeni doom mbaax nekk ci ñoom am déet. Da ngay waaru ci Yàlla. Lépp rek li ko waral mooy théorie bi ma doon wax sànq. Ñenn ñi ay complexe lañ, seen modèle mooy modèle occidental bi. Vacances jot na, xale yi dañoo war a dem caaxaani ji, ay colonie de vacances yoo xam ne ay caaxaan, ay nangam ak yu mel noonu. Am na si ñeneen ñoo xamante ne bi ñoom li ñuy wax mooy ay xale lañ, dañ cee toll, nañ leen bàyyi ñu fo. Loolu mooy seen philosophie: ay xale lañ, dañ cee toll, nañ bàyyi xale yi ñu fo. Kenn neewul xale yi duñu fo, xale yi mën nañ fo, mais na nekk fo boo xam ne bu baax la, fo boo xam ne bu baax la. L'islam dàqul fo. Divertissement wu l'islam, divertissement buy jariñ lay doon, mais du nekk buy pervertir, di yàq ay jikko. Loolu la ñu war a xam. Mais l'islam neewul divertissement amul, mais ñoom seen divertissement industrie la, lu ñu industrialisé, loo xam ne caaxaan moo nekk ci ginnaaw, ñu def ko business boo xam ne ut xaalis ak yàq doomu aadama moo ko tax a jóg. Nasalullah salaamata al afiya.